Mooy man parfois nga dégg ñu ne nañoo war a jéem a nekk benn wala wax loo xam ne day mel ni daal dañoo nekkul benn. Man yëgu man du ma man sant man dama parfois bu ko déggee dana ma xaw a jaaxal. Ndax man bu ma déggee fii li may sant, ku ma gis damay mel ko gis ku mbokkal ndey ak baay. Foofa nekk benn amatu fa. Xam lu ñu war def. Mooy xam kenn ku ne xam moom li ko fi indi. Ak kenn ku ne xam lan la sëñ bëgg.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel chaîne bu am solo bii di Wilaya TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziare, di leen nuyoo ci pàkk bu sell bi di Louga ci kër Serigne Khadim Mbacké Mouhamed. Ñu nekk ci événement bu am solo di waajtaayu bisu gàmmu, di bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme ni ñu ko doon defee nag ci bopp ba léegi, ci jataay yoo xam ne dañ koy def ngir waxtaane liggéey bi, waaye ngir waxtaane lépp lu jëm ci mbiru gàmmu gi ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo seq mbirum gàmmu gi fii ci kër Serigne Khadim Mbacké mu Serigne Mbacké Soxna Lo. Tey nag ñu àndaat ak yéen ci beneen émission boo xam ne dañ ko dajee ak ñaari mbokki taalibe yoo xam ne ay jëwriñ lañ ci kër gi, seen taxawaay ràññeeku lool ci kuréel gii di ñuy wax ànd liggéeyal sëriñ bi, muy kuréel goo xam ne ba mu sosoo ak léegi ñi ngi ciy def taxawaay yu ama am solo. Ñu feggoo ak suñu càmmoñ le coordinateur Serigne Cheikh Niass wala Serigne Modou Niass Ndiaye. Ñu feggoo ak suñu càmmoñ Serigne Modou Niass Ndiaye, moom xam naa sant rek moo ko xaw a yàq, mooy coordinateur u ànd liggéeyal sëriñ bi. Waaye tamit suñu ndijoor ñu féete ci ak kenn ci mbooloo mi, kenn ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel googu di ànd liggéeyal sëriñ bi, muy Serigne Cheikh di trésorier mbooloo moomu. Mbokk yi, kon incha allah ñoom lañ bëgg a àndal jataay bu am solo bii ñu fas yéene def, incha allah ñu waxtaanee lan moo waral kuréel gi, taxawaayu kuréel gi ak li nga xam ne moo nekk ci seen kanam ak yi nga xam ne moom la ay moo doon ay réalisation yoo xam ne ñoom def nañ ko. Kon incha allah noonu lañ bëgg a doxale liggéey bi. Kon xam naa dañuy njëkk rek jox sëñ Modou mu nuyoo, bu ko defee ñu door waxtaan wi gannaaw boo nuyoo ba noppi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ni bàyyi xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ñu di ko jox wàccu waayam. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Xaadim Mbàkke Mohamed, di ñaan mu yàgg fi te wér. Di ñaan it gàmm gi ñu dugg ci ak bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Te lépp lu ci waay ñaan rek, bu mu mënti doon ci àdduna, Yàlla nangu ko, ful ko, jotal ci jullit yëpp, barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Kon xam naa rek bala may jàll damay joxaat sëñ Cheikh moom it.
Ah, salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Maa ngi jiital suñu nuyoo bi déjà sëñ Xaadim, suñu sëriñ.
Micro bi.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, moom ak njabootam yëpp. Di nuyu mbokk taalibe yi. Di ñaan émission bi ñu def ko si commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko si alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf ci nuyoo yu am solo yooyu mbokk yi. Comme ni ngeen ko xamee rek, ni ma leen ko junjee woon, ñi ngi toog ak waa association wala mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw Serigne Khadim Mbacké mu Serigne Mbacké Soxna Lo di ànd liggéeyal Serigne bi. Kon laaj bu njëkk bi rek dama koy laaj le coordinateur, ndax jàpp naa ne coordinateur bi moom mooy jëwriñu yëf yi, wala boog yëf yi dana xam tàmbali gi ak tolluwaay bi ak lépp loo xam ne lu ñu war a xam la ci liggéey bi, ngir njëkkante ak waxtu wi, ndax mel na ne li ñu may ci waxtu bëriwul te fas yéene nañ ci waxtaane tomb yi am solo. Kon sëñ Modou, damay dellusiwaat rek ci laaj bu njëkk bi. Buñ bëggoon nga fàttali ñu lan mooy taarixu kuréel gii di ànd liggéeyal sëriñ bi, cosaan li, kañ lañ ko taxawal ak ñoom ñooy ñan?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, loolu daan ci sawar a wax, ndax ànd liggéeyal sëriñ bi, temps bee gàtt rek moo ñuy jaaxal. Lépp dañ koy jéem a tënk rek. Bi mu sosoo léegi moom, xam naa suñ 7 at la ñuy dugg. Taarix bi nag mooy ay mbokku taalibe yoo xam ne dañoo bokk nekk ci kër gi. Ñun nag tuddewuñ ko daayira nag, ndax ñun fu ñuy wax dañuy wax loolu. Ndax ñun ñi nga gis yëpp, kenn ku ne yaa ngi ci ay daayira ci kër gi. Mu ci section bi, mu ci daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci kër gi yu bokkut ak ànd liggéey sëñ bi. Kenn ku bokk ci ànd liggéey sëñ bi rek, yor nga carte section bi. Ñi ci wilaaya lan na, ñi ci xidmatul xadim. Waaw, ñu doog a def nag ànd liggéey sëñ bi. Mais ànd liggéey sëñ bi du daayira. Mbooloo la moo xam ne dañoo ànd taxaw. Taxaw ci ginnaaw kër sëñ Xaadim. Lépp loo xam ne si lu taxaw la rek, ñu àndandoo ñun ñëpp xool loolee nuñ cay taxaw. Lu mel noonu daal laa ko mën a tënkee. Waaye day mbooloo moo xam ne nag li tax tamit ñu taxawal ko, dafa am leen tamit lu ci bokk, mooy Sëñ bi dafa jaboote, dafa am njaboot goo xam ne dama naan daje, dafa bari lu ci xam dafa tasaaroo. Noonu laa ko mën a waxee, ndax tasaaroo gi mooy ñenn ñi dañoo ne ci extérieur. Ñu nekk Touba, ñu nekk Thiès, ñu nekk Dakar wala nekk feneen. Ñu bëggoon nag ñu fédéré leen ci benn kuréel goo xam daan ci mën a fédéré le maximum. Di ko gën a yaatal nag. Ndax sëñ bi daa am lu ñu sant, mooy ñu ànd nekk benn. Te ànd nekk benn gi mënut a nekk ci lu dul ñu am lu mën a dugal nit ñi. Waaw, su leen ci dugalee nag, yaatal ko. Kenn ku ne koo xam nga mën a waxtaan ak moom, xamal ko ne fii ay mbokk taalibe ñoo fi ne di liggéey ci ginnaaw sëñ bi. Benn, waaye tamit ak xamee boo xam ne si tamit day am njariñ loo xam ne day dikkaat ci ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ne ci biir kuréel googu. Ndax it daayira dañuy wax njariñam li ci gën a ëpp solo nag tamit social da cee bokk. Te social bu mënut am tant que xamante wuñu. Ndax bu ñu xamantee jariñante, te buñ jariñante li ci dama naan bénéfice day dikkaat ci ñun daal, ci ñi nga xam ne ñoo ca nekk daal. Noonu laa ko mën a.
Kon boo ma doon dellusiwaatal ci ñan ñoo composé mbooloo mi, ndax tudd nga léegi xitma, tudd nga léegi wilaya bi, te ñaari kuréel yooyu bokk kuréel doon kuréel yoo xam ne yu siiw la ci kër sëñ Xaadim, nga xam ne daanaka activité yëpp bari na ci ñoo xam ne ñoom lañ cay gis. Boo ma doon defal ak leeral ci maanaam ànd liggéeyal sëriñ bi, gan wuute la am ak ñaari kuréel yooyu?
Waaw,
ngir xëy na ku koy dégg bañ a jàpp ne ñetti kuréel la rek yoo xam ne mënoon naa doon genn ba pare di dox, waaye mel na ne dafa am ay wuute yoo xam ne ñoo am ci yi te amul ci kii, moo taxoon ñu taxawal kuréel googu.
Waaw, xëy na waaw, am na wuute nag. Wax dëgg Yàlla, ndax man bokk naa ci xidma, bokk naa ci section, am na daayira boo xam ne ca ña koy doxal ca laa bokk. Muy Daaru Xudoos 3, ca laa nekk. Waaw, wuute gi nag mooy bu dee ànd liggéey sëñ bi, ñi ko composé ñun amul, dañ ko ubbi. Amul âge, amul góor, amul jigéen benn. Xam nga loolu kon wuute am na, am na wuute ci yenn ci daayira yi bokk. Ndax amul âge benn. Beneen bi ci tamit amul, mën ngaa dëkk Dakar, ne ci beneen daayira parce que du la tee nga ñëw bokk ci daayira bi. Te bu doon section bi tey, soo bokkee ci benn daayira dagg ci carte, foofu rek lay kii.
Ca ngay mën a féete.
Waaw, ñun moom dafa ubbeeku daal. Bari na sax ay wute wute, ndax ba tey mën naa wax ne ànd liggéey sëñ bi tey bari na ko ci bokk, boo nekkoon kuy président bi xamu ko. Waaw, pour wax ne dañuy mbooloo moo xam ne dox gi ñuy dox, dañoo kenn ko dañoo doylante doylante ba nga xam ne fu mbooloo dajee, ku leen neex la ñuy jiital teg ca, la ñuy teg ca kanam mu doxal mbooloo ma. Te du tey ki ko jiite mi kii président mi ngi nekk di président bi. Lu ñuy def bu loo xam ne si mbooloo bi dañ ko mu jëf ju taxawee tey, dañuy ji ñëw kii président lu ñuy def ñu teg ko ci loxo wala moom décision bi ci moom lay jógee. Waaw, loolu tamit wuute la ci yeneen daayira yi, ndax yeneen daayira yi dañ koy structuré ba nga xam ne day am ay règlement intérieur wala yoo xam ne noonu lay dox.
Nga xam ne moom du def ay daje ngir di daayira nii waaye.
Déedéet, daan daje. Mais bokkut ak ni ñuy daayira yeneen ci yeneen daayira yi. Daan daje, mais daje bu limité lay doon nag, di nga ko gisoon. Kuréel gu bari mbooloo la. Mais bu ñuy dajee daanaka ay six personnes, sept, 10 personnes. Te pourtant li ñu am ci membre ëpp na 100 et quelques membres yuy dox. Ñenn ñi sax gisaguñ leen nag. Te ça fait 6 ans ñuy dox. Ñenn ñi ña nga Europe par exemple, ñëwaguñ Sénégal wala États-Unis wala feneen. Di jëf, di ànd ak ñun, di communiquer ak ñun. Ñoo xam leen, xam seen i, maa ngi koy wax ci sànq rek. Ñi xam leen, xam seen i njaboot, xam seen i soxna ak yëpp. Te ñoom gisaguñ leen. Te du tee lu ñuy def ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Waaw, muy lu yaatu loo xam ne Europe.
Nga xam ne kon daanaka bu ngeen amee lu ngeen war a jëf rek, ci ngeen di coordonné, fexe ba dajale ñëpp, wax leen li nga xam ne mooy yitte ji, ñu man cee dox jëm ngir mu saafaraw.
Waaw, ba tey mu la neexee waxee ko noonu. Waaye nag tout le temps dañuy daje nag.
Macha Allah.
Waaw, tout le temps dañuy daje. Waaye daal xam naa daal mbooloo daal li ci gën a am solo mooy ñu am confiance si ñu ko jiite. Waaw, ñun ñu ko jiite dañoo ne Sénégal fii. Ñenn ñi daan tukki, man mi dama daan tukki, kii daan tukki. Tukkeetu ñu toog fi. Ñenn ñi fi ne dañ ci administration di liggéey. Ñenn ñi di ay banquier, ñenn ñi di ay ouvrier wala leneen ak leneen. Ñi di ay commerçant, ñu bokk ne fi. Mais kuréel googu ne Yàlla dañoo suutaal ba ñi nga xam ne dañuy dégg te gisuñu sax dañoo jox seen confiance.
Macha Allah.
Lépp loo xam ne lu ñu woote la rek, ñu ñëw ànd ko ak ñun.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou ci leeral yu am solo yooyu. Mel na ne fàttaliwaat nañu taarix bi, kañ lañ ko sos ak li nga xam ne mooy jubluwaay bi nga xam ne moo tax ñu sos ko. Kon damay jàll rek ci beneen invité bi, muy sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy trésorier bi. Sëñ Cheikh, xam naa kon laaj bu njëkk bi, gannaaw bu sëñ Modou defee ak fàttali ci taarix bi ak ñan ñoo ko composé, bëggoon na maa xam kuréel gi lan la réalisé, lan ak lan lañ mën a jàpp ne lii ñoom ñoo ko jëmmal ngir sëriñ bi.
Jërëjëf, maa ngay ziar bu baax. Di kontaan di ko répété waat si émission bii ngay organiser. Ànd ak sëñ bi, comme ni ko Mounias Ndiaye waxee sànq. Muy sama xarit di sama doomu ndey. Xam naa njaayeen bi ak njóobeen bi tam jaaxal la, mais aussi.
Jóob la sant ba plateau bi jeex.
Ñu nekk ay doomu baay. Ndax souvent dina faral di répété ne si sam papa nga xamee sax moom turu papa. Su ñaari papa yi daan ànd nekk ay wërëre. Bokk lépp sax. Su ñaari yaay aussi daan ànd. Ba suñu borom jëlee leen fi. Mu nekk nit ku baax.
Yëkkati micro bi tuuti.
Pour wax la ne su ma duggee si xidma tout court, moom ak Madické laa koy sante gannaaw sëñ Xaadim.
Macha Allah.
Bi ma dugg see, moom mi ma nekkoon trésorier bi. Heure bi daaw jékk, mu am fi voyage dem Europe. Bi mu ñëwee, bi muy dem mu jox ma renge yëpp ne ma aywa. Bi mu ñëwee mu woote réunion këram, ma indilaat ko renge yëpp ne ko mën ma du doot ko laal. Ne ma li ma si def sax moom dug si fekk. Mag si remercier déjà si confiance boobu mu am. Di profité di remercier aussi mbooloo ànd liggéey bi yëpp. Parce que ñu bëri ñoo ngi may yónnee xaalis, suñ toogoon nii ma toogee ak yow xamuñu ma, xaw ma leen. Dañ may yónnee xaalis tax des fois xaalis bu takk lay doon aveuglement. Te it fa ma koy def du ma si rendre compte ni ma si war a rendre compte. Te kenn xam naa ni si biir ak si biti, si kaw ak si suuf, kenn si kuma si loolu ma leer nañu la. Donc ñooñu laay njëkk a remercier. Xam naa Mounias peut-être mu woon na koo gën a spécifier. Biñ koy créé, bi mu koy créé moom pour at année bu jot ñu dajale àddiyee ñëw indi ko sëñ Xaadim la. Ñu def ko ay at ba saagu ñu ne war nañu man lu ëpp li nan seeg sëñ bi loo xam ne mi ngi si yëngu, ñu jàppale ko si. Bi mu defee loolu, ñu xool ne sëñ bi mi ngi defar benn kër Touba. Mu ne nañ ko si jàppale. Te teewul la nga xam ne moo taxoon mbooloo mi sosu, muy àddee bi, tey ren si gën a taxaw.
Macha Allah.
Exemple nii may wax ak yow nii, ñoo ngi étape bi ñu toll nii mooy commencé dajale àddee bi pour mën ko jébbal sëñ bi janvier ou bien au plus tard février. Te chaque année ñoo ngi koy def, chaque année aussi ñoo ngi si sant suñu borom, mbooloo mi mi ngi gën a yokku. Ah, te aussi chaque année it suñu borom mi ngi ñuy may, même su fekkee ne 1000 francs de plus la it, li ñuy joxe ren moo ëpp ren joxe woon daaw. Donc ñoo ngi si.
Li ma bëgg a dugal foofu mooy ndax kon association bi wala kuréel gi moom day dajale rek dem jébbale, wala day gis ne activité bii lu ñor sëriñ bi la, comme ni nga ko junjee léegi ci kër googu ñuy tabax, wala dañuy dajale rek di joxe comme ni daayira yi baaxoo def, wala ñoom dañuy jëmmal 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 liggéey?
Dañuy dajale addiya yi joxe ko janvier ou février. Restant année bi ñuy dajale di def sa kër ga. Di def sa kër ga, di def sa kër ga, di def si kër ga ba janvier jege si. Ñu commencé dajalewaat addiya. Maanaam 2 mois yi daal la ñuy dajale addiya, dajale ko ñëw jox ko ko fin janvier ou bien début février. Li des at mi yëpp ñuy liggéey jëmale sa kër ga. Ba suñu borom def na, macha Allah, kër ga egg na foofu sori. Dëgg Yàlla, daanaka raax nañ ko ba mu pare.
Macha Allah.
Karo nañ ko tamit. Ñuy profité di encore remercier ñi si jàpp ñëpp. Karo nañ ko ba pare, te suñu sañ-sañ ak suñu yéene mooy màggaw Daaru Xudoos bii di ñëw déwén, incha Allah, bala ñoo egg foofu ñu jox sëñ bi ay caabeem mu man faa màggale. Ndax kër gi yaatu na, macha Allah, te xam naa ni sëñ bi mën na faa recevoir ay mbokkam. Mën na faa recevoir aussi bépp taalibeem. Te fi mu nekk it yaatu na. Loolu daal mooy suñu yéene. Ñoo ngi si bëgg nañu su ko suñu borom defee mu jeex ren ji. Duñ def lu dul jébbal ko ay caabeem. Ba noppi laajaat ko ndigal ñu féete si feneen fu mu foo xam ne bëgg nañu yëngatu fa. Moom nga ñuy ñaan si, moom nga ñuy ñaan.
Kon daal mën nañoo jàpp ne kon réalisation yi boo ko déggee Day dëggal rek li ma laajoon sëñ bi, sëñ Cheikh, ci sëñ Modou, ci wuute gi am ci diggante Ànd Liggéeyal ak yeneen daayira yi mu fi fekk. Ndax ñoom xëy na benn mooy dañuy joxe àddee, ñaareel bi mooy dañuy dàkk bëgguk sëriñ bi ci ay liggéey yoo xam ne jàpp nañ ne mën nañ caa def seen ñaq ngir ñu man koo mën caa participer ngir loola sotti.
Ànd Liggéeyal Sëñ bi, gis nga membre yi, au départ sax structuré woon nañ cotisation yi. Maanaam man bi ma si ma ñes mi di dugal, dañ ñoon moodu moodu yi ñoo si ëppoon. Comme ni nga ko waxee sànq, moodu moodu yi nga xam ne dañoo ñëw toog fii, dañoo amoon sas. Moodu moodu yi continuer voyager am sas. Chaque année ñu dajale ko joxe ko addiya. Après si lañ ne nan ko yokk le reste année bi, ñuy continuer di dajale di ko def si sëñ, di ko def si kër ga pour accélérer processus bi mu gën a gaaw, parce que ñëpp xam nañ ni sëñ Xaadim yi yeyoo na lépp lu mu gis ab sëriñ am ko.
Macha Allah.
Ndax ku ko am, xaw ma loo ñàkk si àdduna mais du sëriñ. Ku am sëñ Xaadim, aw xaw ma loo ñàkk si àdduna mais du sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ. Donc lépp luñ si def tey jii, suñ sañoon def si wu ko ëpp fop. Lépp loo xam ne bëgg-bëggam la, war ñu gis ko mu sëgg si nekk si. Suñ sañoon ne ko jural ñu eggale ko.
Macha Allah.
Loolu mooy suñ kii. Suñ borom nag mi ngi ñu si dimbali bu baax, ñoo ngi si def ay jéego. Rawatina année bii ñu nekk def nañ si jéego mag. Ba am nañ yaakaar kan daal jéego boobu suñ ko defaatee benn yoon, ah, suñ borom mën na si def xel.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy trésorier bi nga xam ne mooy saytu koom mi nga xam ne moom la Ànd Liggéeyal di dajale ngir di ko def ci liggéeyu sëriñ bi. Comme ni mu ko leerale rek, kon mel na ne ñuy fàttali ne yéen a ngi ñuy topp ci seen bu am solo bi di Wilaya TV. Ñu nekk ci gàmmu Louga ci kër Serigne Khadim Mbacké Mohamed. Ñu ànd ak suñu mbokk taalibe yi nga xam ne mooy Ànd Liggéeyal sëriñ bi ci activité yu am solo yoo xam ne ñoo ngi koy mëne di ko def. Waaye ku wax réalisation da nga wax objectif. Bu ñu doon laaj lan moo nekk ci kanamu kuréel gi ngir ay taxawaay yoo xam ne war nañ koo def, mébét ko ngir fas yéene koo def, ngir bàyyiloo ko xel ñi nga xam ne ñoo ci bokk. Ndax comme ni ñu ko waxee, ñi ci bokk ñu ci baree baree bari extérieur lañ nekk, daanaka ay étranger lañ wala boog nekkuñ ci réew mi. Kon dana baax bu nu amee occasion bu mel nii ñu leeral bu baax li nga xam ne moo nekk ci seen kanam, ngir xëy na ku topp émission bi da nga xam la lay xaar ak li nga xam ne mooy xaar kuréel gi. Kon kaddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf. Xanaa dana am tuuti rek loo xam ne danaa ko sos ci li sëñ Cheikh wax. Waaw, gannaaw ba ma sante sunu jëwriñ sëñ Madiaw ak Baye Modou Mané mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Di ñaan ñoom it ñu yàgg fi lool te wér, barke Borom Tuubaa. Moo di loo xam ne def nañ ko te mën ci teg loxo. Dafa am loo xam ne li ma naan li sëriñ bi bëgg. Xam nga ab taalibe moom damay dégg li sëriñ Mbàkke Lo naan bëgguk sëriñ bi. Loolu rek lay wax, waaye ab taalibe moom li sëriñ bëgg rek la war a xam. Sëriñ bëggam leen rek la mooy mbooloo mi nekk benn. Waaw, te Ànd Liggéey dafa am lu mu ci def. Li mu ci def mooy dañ daan joxe sunu addiya at mu ne, waaye 2 at yi weesu ñu waxtaan ci jëwriñ yeneen daayira yi, xam le ne ñun de li ñu bëggoon mooy comme sëñ bi dafa bëgg ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Donte ñu ngi ci kuréel yi, bëgguñu ñëw di jënd indi suñu addiya rek ñun dong rek ñëw indi ko. Dañu bëgg yéen ñëpp ngeen ànd ñu ngeen ñëw ban daje. Jël xaalis ñun ñu teg ko seen loxo ñoom. Waaw, ñun ànd liggéey sëñ, ñu jël sa xaalis dajale lépp, jël jëwriñ ñi teg ko ci loxo Baye Modou Mané. Ne ko liñ ñun kat addiya jaa ngi nii.
Macha Allah.
Ba ko defee yeneen daayira yëpp dañoo ñëw, kenn ku ne mujj ñëw jël àllam ñoom ñëw di ko ci def. Leen la ca sami mooy mbooloo mu bari ñun dong ñoo fa daan ne, mais dañoo dem ba léegi dafa mel ne lu nekk ab événement léegi, surtout ren bi mujj jàll ren. Te xam naa ne bii di ñëw incha Allah mooy Mooy gën a kawe incha Allah.
Mooy gën a kawe incha Allah.
Waaw, leen li may dikkaat tamit mooy suñu objectif mooy bëggu sëriñ bi rek laa indiwaat. Waaw, xam bëggu sëñ bi rek.
Waaw.
Ndax ab murit moom du wàcc. La bàyyi Alaaji Njaga Njaay daan wax. Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana barke Borom Tuubaa.
Amiin.
Di sant doomam tamit Cheikh Abdou Ndiaye, wax dëgg Yàlla am taxawaay bu kawe fa bàyyam tegoon tànkam mu teg fa tànkam.
Macha Allah.
Ànd ko ñun, ànd ak ñun tamit ci ànd liggéey sëñ bi. Bàyyam mag la bi ñuy mujjee gis ak ñoom ba ñu njëkk a dem ci moom di ko wax ànd liggéey sëñ bi. Daf ne yéen de dinaa dal seen kaw. Ndax man ngeen ko waroon njëkk a wax ma njëkk cee def sama àll ba pare. Loolu la wax. At mu nañu seeti ko mu jël àllam jox ñu ñaanal ñu. Waaye bëggu sëñ bi rek ci lay dikkaat, bëggu sëñ bi rek. Ndax moom daan wax naan ab murid du wàcc. Ne doo mos a wàcc te ñun dem na moom ba daanaka Mootul dara. Waaye heure boo dikkee mu gën laa xam ne moom tey lay doog a day mel ni ko doog a takku. Waaw, ñun tamit objectif, suñu objectif mooy loolu. Dàkk bëggu sëñ bi. Chaque jour heure bu ñu xëyee li ñuy li suñu problème ñun suñ fu ñu daje ànd liggéey sëñ la ñuy waxtaan, mbir yi bëgg sëñ bi lay jéem a xam ñu loolu lay suñu waxtaan. Duñ daje fenn waxtaan waxee àdduna daanaka ñoruñu. Sëñ bay ñor ak bëggam, loolu lay suñu objectif. Kon nag loolu nag moom duñu luñ mën a loo naan lii mooy suñu objectif. Ndax doo fixé leen, li ñuy fixé mooy li nga xam ne mooy li sëñ bi teg bëtam. Waaw, te nag dafa jafe. Li tax ma jafe mooy sëñ bi xamuñu daanaka mënuñoo xam ak bëggam. Xam nga.
Ndax du wax kenn li mu
bëgg, ndax du wax, duñu sant dara. Loolu mooy sunu problème. Waaye nag ñun tamit lépp loo xam ne si dafa war ci suñu jëmm yi te lu baax donc ay taalibe Daaru Xudoos lu baax donc la ñuy sàkku moom donc lañ bëgg. Kenn ku ne bëggal ko boppam. Loolee nag lu ko kenn ku ne la nga bëgg a saw lu ko sut la sëñ bi wala nga xam ne xam nga ne yow sëñ bi loolee bëgg na ko te loolu ak bëggam la. Te du la ko wax. Waaw, loolu nag mooy sunu bëgg.
Kon ban message ngay lancé sa mbokk yi nga xam ne
lancé may lancé de mooy wax dëgg yàlla man de li ma metti. Maa kii ñu ci waxtaan sànq ci téléphone lañu wax lu yàgg. Avant bay ñëw fi taxaw man dama yëg ci plateau. Ndax jàppoon na programme nañ fa ndax dama fay yeex a ñëw ndax liggéey. Mooy ñun li ñuy def ñun dañ koo xeeb. Ci kër sëñ bi ndax suñuy waajur dafee ne woon. Suñuy maam ne fi àndoon ak Cheikh Moustapha. Nekkoon ñu njëkk nekk ay murit ci fii ci Njàmbur laay wax. Ndax Cheikh Moustapha ñoom ñoo fi njëkk a taxawal. Ñoo xam seen i jëf doon ay nit ñoo xam ne yoruñu alal. Waaye kenn ku ne jëf loo xam ne yow ngay doomam tey yor loo xam ne da nga naan sa asaka sax boo génnoon moo ëpp li sama maam amoon. Waaye ñu yoroon xol yoo xam ne ñu yoruñu ko. Xam nga loolee mooy li ñu metti. Kon nag lii bunt la boo xam ne ñun danañu permettre au moins yéene ji nga xam ne am nañ ko ñu mën ko fee ñu mën fee indi suñu yéene. Di ci soññ nag vraiment ci suñu bopp, di ci soññ suñuy rakk, di ci soññ ñëpp. Di soññ tamit taalibe Daaru Xudoos yi. Di wax tamit di leen artuloo tamit nit ñi. Ndax coow li bari na, réseaux sociaux yi ku koy déglu. Man dama laa yërëm. Dama laa yërëm. Ndax da ngay toog ci jamaa ñu di la ñoom ñu toog ci lu ma dul tudd, toog ci xeer di la gëmloo ne yow da ngaa toog ci xeer, ñoom dañoo toog ci jamaa.
xeer
Xam nga liggéeyal Serigne Touba lu ko ëpp maa kii dañ koy wax sànq. Nañu ne du ñee dañuy waxtaan maak moom de. Du ñee kenn ci liggéeyal Serigne Touba tax na du ñee kenn. Moom muy wax loo xam ne man loolu rek laa à chaque fois dama ko wax sama waa kër moom ñu wax ci biir mu ne ma man de maa ngi dundee ni ma bëgg a dundee. Am na yoo xam ne suñu vie privée sax maa ngi ko waxtaan ndax lu wax ju war a nettali sax lu mel noonu. Mais dañuy wax ñi ñuy déglu nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bàyyi fi ñu toog dem toog ci leen. Mu ne maa ngi dundee ni ma bëgg a dundee, ma ne ko man damay wax sama waa kër ne man loo bëgg am ko te du xëy na yoruma alal waaye damaa jàpp ne damaa xam ne man lu ma bëgg mën naa ko am. Waaye li ma ko may mooy gëm gi ma gëm ne Sëñ Tuubaa bi may liggéeyal. Te day dëgg ci man. Damaa leer na man loo bëgg mën naa ko am.
Waaw.
Dama koo gëm. Waaye nag liggéey may liggéey Sëñ Tuubaa ci la amee dogu boobu mu leer ma loo bëgg dama koy am.
Waaw.
Te day méngoo ak moom li wax ne mi ngi dund li bëgg a dund mooy li mu bëgg mi ngi koy am. Liggéey gi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa moo ñu ko may.
Dëgg la.
Bu ñu gisee nag koo xam ne da ngaa wàcce nag sa andi bii nag fi nga doon toog waroon toog fi. Liggéeyal Sëñ Tuubaa am li nga war a am. Nga wàcc ko fi di dund leen man ñooñu laa yërëm.
Macha Allah.
Ànd liggéey sëñ bi nag wala xidma wala leen benn daayira bu waaye mën a bokk. Boo bokk nag waxuma ànd liggéey sëñ bi daayira bu waaye mën a bokk. Ab murid daal li ma gëm mooy daa ne ab daayira di liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Di ci def ña xam ne lu mu ca def mu xeeb.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal mooy li ma gëm.
Jërëjëf, jërëjëf, ñi ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte lool ci leeral yi. Comme ni nga ko waxee rek, mel na ne laaj bi moo doonoon jubluwaay bi, waaye tënk nga ko ci tënk bu gàtt mooy jubluwaayu sëñ bi rek mooy seenu jublu, te loolu it doy na sëkk ak jublu, ndax sëriñ bi moom fu mu jëm rek foofaa baax comme ni ñu koy waxee. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte lool ci yaatal gi. Xam naa kon mel na ne ñu ngi ci njeextalu waxtaan wi. Sëñ Cheikh, kon laaj bi may dugalaat foofu rek mooy ànd liggéeyal sëriñ bi ban relation la am ak xidma ak wilaaya? Ñoo bokk fenn fu ñuy naane wala ñoo bokk benn kilifa, kon war nañoo am relation boo xam ne bu exemplaire lay doon, boo xam ne nit ñi danañ ci mën a roy, ndax xëy na boole ñaari nit rek dafa jafe, waaye nga boole nag ay kuréel, ban relation nga mën a wax boo xam ne moom ngeen am ak mbooloo mii di xidma ak wilaaya te ñëpp nekk ci ron keppaaruk Sëriñ Xaadim?
Waaw, dama koy wax gën nga faram-fàcceel aussi, daanaka mooy lu mu ñes wax. Bu njëkk ba ku si nekk da nga daan yëngu si sa daayira ba noppi ñëw si kër gi nekk si xidma. Ñun ñi ñëpp ku si nekk am nga ñoo bokk Daaru Xudoos 3. Parce que ñoo bokk fi ndëkk, sama kër papa ak kër papam, ba noppi bokk xidma. Daanaka soo dee xool réunion yi dañ fay tase mercredi, réunion yi ñuy tase fi samedi, te même Ossature même groupe bi ñooy toogaat. Ànd liggéey sëñ bi aussi ñun ñooy toogaat. Daanaka donc ñoo nekk si kii yooyu yëpp. Donc mën nañoo wax ni benn mbooloo la, d'autant plus que sëñ bi loolu waxam yëpp mooy ñu unifier cellules yi nekk si kër gi yëpp, daf ko muy benn. Sëñ bi loolu la bëgg.
Lu am solo la.
Te comme ni mu ko waxee sànq, suñu borom def na ba addee bi ñu daan joxe, mu nekk affaire boo xam ne ànd liggéey sëñ bi moo ko initié woon. Nekkoon ay mbiram. Fexe na ba ubbi ko ba mu gën a ba yaatal ko ba mu gën a yaatu. Ba nga xam ne daaw fii soo ñëwoon jour bi ñu koy joxee, danga naan événement bi événement lan la. Ñun ñi nga xam ne ñooy ànd liggéey sëñ bi, biñ ko organiser ba noppi ba dajale ko un mois, 2 mois, 3 mois ba mu jot, dañoo woo yeneen daayira yëpp yi ñu bokk kër gi. Même daayira jigéen ñi tamit. Ñoom ñëpp ku si nekk dugal dugal si sa loxo. Biñ ñëwee ñu jébbal ko mag ñi dem toogee sa ginnaaw. Mu nekk événement bu mag bu ñu defoon fii si kër gi.
Macha Allah.
Boo xam ne keroog biñ si génnee, te sëñ bi rek waxtaan ba mu fa waxtaanoon keroog képp jar na jóge bitim réew ñëw fekk ko demaat. Keroog événement bi li sëñ bi wax képp jaroon na jóge bitim réew ñëw déglu ko demaat. Waaw, si ngay waxee. Keroog wax ju rëy rëy la wax. Ñu kontaan si trop nag, kontaan si trop. Dañuy bara kii bay jeex rek. Comme que ay nit ñu bëree bëri ñoo ngi suñ ginnaaw. Nekkal ñu si naaj bi. Ñu nekkal leen fii. Donc mënuñu lu dul di leen remercier, di leen sant. Sànq bi ñuy wax au téléphone wax na ko te xamuñu woon ne dañuy toog fii. Daf maa woo avant may ñëw. Man ko ànd sëñ bi si sa vie privée si nga gën a rëy si nga créé si la bokk. Mun ma ah man ko da ngaa fexe ba fédéré ñoo xam ne daanaka ñoo bokkoon ko ñu war a soriantoo woon, xamante nañ nii rek. Des fois ñu nuyonte, des fois ñu romante ne. Tey jii ñu nekk ay waay di yëkkateendoo, di doorandoo, di seq ay teraanga te sequñu ko woon. Te loolu rek sëñ bi ñëwagul déjà. Donc suñ ko dee def si keppaaru sëñ bi, surprise bu rëy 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 la. Parce que sëñ bi foog naa li mu gën a bëgg mooy juri di nekk benn. Te déjà ànd liggéey sëñ bi war ñu def. Am nay kër yoo xam ne am nañ fa réunion. Ñooñ ñoo ngi bitim réew te xawma leen. Ñu ñëpp dem nañ fa seet seen soxna tenir fa réunion. Tey jii ku mel ne Cheikh Fall dem nañ fa réunion te nekk foon. Tey jii su ma ko gisoon xaw ma ko. Ñoo ngi may envoyé seen xaalis. Déjà loolu y a rien de plus grand que ça. Dem na ba këram seeti njabootam tenir fa ay réunion ak keneen ak keneen. Ñoo xam ne bi ñuy réunion seen kër ñoom nekkuñu fi. Ñu financé réunion ba teral ñu, yaatal ñu seen kër ba suñu gisee day mën ne seen borom kër lañ gis. Loolu rek mbokk mu taxaw la. Ñu ngi si remercier moom Niass, di santaat bu baax sëñ Xaadim. Comme ni ma ko waxee, xaw ma ku ko am comme sëriñ koo ñàkk, mais du sëriñ.
Déedéet.
Te lépp la ñu yombal. Suñ bëggee dara waruñu nar dara si nga xam ne jublu si moom, suñu ko waxee ah toujours daf ñu si encouragé, tegaat ñu si yoon. Mu nekk nit ku neex a jëflanteel. Neex a jëflanteel. Ñu koy sant sant bu amul gërëm. Di profité fii di ko sant surtout ànd liggéey sëñ bi. Parce que privilège la. Privilège la. Koo ni sëñ Xaadim mu ne am nga sëriñ. Privilège la nga ñëw di ko liggéeyal.
Dëgg la.
Koo ni sëñ Xaadim fii si dëkk bi, mu ne am nga sëriñ. Nga génn dëkk bi, sëriñ su mag si ngay dégg yëpp si yoonu murit, koo ni sëñ Xaadim mu ne leen am nga sëriñ.
Dëgg la.
Donc c'est un grand privilège d'être à ses côtés.
Macha Allah.
Ñu si sant ñi nga xam ne ñoo ñu jox priorité bi, di si sant moom sëñ Xaadim en premier lieu, di si sant bu baax, di ko ñaanal wér-gu-yaram, gudd fan moom ak njabootam yëpp.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal lépp lu mu sumb mu àggale ko si jàmm.
Jërëjëf.
Te encore di ko wax si turu ànd liggéey sëñ bi. Kontaan nañ si nekk si keppaaram.
Macha Allah.
Dëgg yàlla, di ñaanal ànd liggéey sëñ bi yëpp. Di ñaanal ñëpp ñi si def seen dërëm ak seen ñax. Di leen ñaanal suñu borom may leen wér-gu-yaram, gudd fan. Sutura ak teranga su yaatu.
Jërëjëf.
Di leen ko ñaanal, di ko ñaanal suñu njaboot ñu ñëpp.
Macha Allah.
Di wax rek ne mas nañoo toog réunion.
Mu ne mucc ku rafet. Ñun amagun ko. Mais suñ papa yi am nañ ko. Ndax dañ doon liggéey si yoonu Sëñ Touba. Mucc ku rafet mooy yow nga nekk si lu baax ba noppi teg say doom.
Dëgg la.
Suñ papa yi am nañ loolu. Ñu nit ñu koy ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal.
Jërëjëf, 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 macha Allah. Kon mel na ne mbokk yi, kon ñu ngi ci njeextalu waxtaan wi. Dañuy jox rek kon le coordinateur sëñ Modou Niass Diop ba gannaaw léegi moom Njaay ji kii na ko. Bu ko defee mu def kàddoom yu mujj rek, waaye kàddu yu mujj ak tàggoo bi. Mel na ne am na tomb boo xam ne xëy na doyoon na sëkk waxtaan, muy bennoo gi. Te junj ngeen ko yéen ñaar ñëpp. Sëriñ bi mel na ne lim koy soññee bari na. Yan waajtaay ngeen ci def, ndax mel na ne luy noppal sëriñ bi la. Te yéen a ngi dox ay jéego. Te comme fii ñu toog it, jataay bi tamit wilaay bi ñoo ko organisé. Moom it xëy na kon loolu ab jéego la ci, ndax danañ leen may occasion ngeen mën a remercier ñi nga xam ne xëy na ñooy nekk ci extérieur bi di joxe seen alal. Xëy na buñ ko seetaanee danañ gis ne kon liñ doon joxe mi ngi yegg si. Ñin ko doon joxit, fi ñu ko doon def fii la. Ndax leeral yi xëy na fa muy àgg, xëy na yu bëri mënoon na faa bañ a àgg.
Dëgg la.
Ndax bu xasee dugg ci internet bi dana yaatu. Kon ci tomb boobu nga boole kook say tàggoo rek seen diggante.
Jërëjëf. Waaw, xam nga kër gi moom ni comme ni nga ko waxee sànq rek. Da ci am loo xam ne dañ koy mën a dox. Ñu nekk ànd sëñ bi. Ndax ñun dañoo ne ci daayira yëpp. Ndax ku ne damay joxe exemple, ku joxe ku nekk ci Daara Xuddoos 3 par exemple bi mu nekk, man yem fa kese. Am na loo xam ne pour man da nga limité pour def ko. Ki ne bokk foofa ba pare bokk xidma. Pour man da nga am lu ba tey foo xam ne da nga fa limité, da nga fa am fa ngay mën a yem. Waaye ñun ñi nga xam dañ koo romb ba pare ñëw duggaat ci beneen mbooloo boo xam ne da ngay ñett ñetti nekk ci ñetti mbooloo, nekk ci ñetti mbooloo. Wala ñeent. Yow lu bari da nga ko mën a dox, da nga ko mën a def. Benn googu sëñ bëgg. Ndax ñun pour man ñun positionné wuñ fu baax ñun pour man ko, nous sommes bien positionnés pour y arriver. Ndax ñun dañoo nekk ci mbooloo yëpp. Tey jii lépp loo xam ñun ñi ne ci ànd liggéey sëñ bi, daanaka kuréel gu ne la fa ne xam nañ ko, ndax dañ faa bokk. Ba ñene extérieur wala feneen ak feneen, information bu ne ci daayira bu ne, information bu ne ba fa ne xam nañ ko, am nañ ko. Ndax dañoo ne ca ña koy doxal. Ba tax bëggu sëñ bi dañ koo xam. Te fu ñu nekk, ndax boo gisee ñun bu li mu ko waxee, bu ñu toogee day àllarba. Yenn saa ñuy réunion xidma ànd liggéey sëñ ba mu yàgg. Ñu yóbbu ko sax ci daay ci xidma. Dem nañ ba da ngay toog xidma, ñuy waxtaan ba mu yàgg, ñu ne te ñoo bu ñu arrêté par ñu def suñu ànd liggéey sëñ bi. Ndax ña fa nekk xam nañ suñu jikko.
Menn mbooloo mi la.
Waaw, benn mbooloo bi sànq day wax ne. Moom day wax sànq ci téléphone Ne bu gisee gars yi li muy yëg.
micro bi.
Ma ne ko man de bu ma gisee gars yi loolu laa yëg. Koo gis da ngay gis, da ngay mel ne ko gis, da ngay gis sa nit daal. Xam nga ku gis, waxuma nag ku gis sa nit. Waaw, ku gis sa nit moom wax dëgg Yàlla sa xol day sedd guy.
Macha Allah.
Waaw, ma ne man yéen man wax naa ko, ndax man li ma xam mooy loolu du ma koo xam ne li ma sentir laay wax. Waaye ndax sentir li nga sentir, wax li nga sentir, man ngaa sentir loo xam ne da nga koy xam ne blessé. Waaye man ngaa sentir li nga yëg te nga xam ne yow mooy dëgg ci yow. Te du naafeq te du yàq. Mooy man parfois nga dégg ñu ne dañoo war a jéem a nekk benn wala wax loo xam ne day mel ni daal dañoo nekkul benn. Man yëgu man du ma man sant man dama parfois bu ko déggee dana ma xaw a jaaxal. Ndax man bu ma déggee fii li may sant, ku ma gis damay mel ko gis ku mbokkal nekk bàyyi. Foofa nekk benn amatu fa. Xam lu ñu war def. Mooy xam kenn ku ne xam moom li ko fi indi. Ak kenn ku ne xam lan la sëñ bëgg. Waaw, xam li la fi indi ba pare, ndax man damay wax ne à chaque fois man daayira, man dama fa jaamu Yàlla laa dugg ci daayira. Man damaa ñëw ci daayira jaamu, dugg ma fi pour sampa fe na déedéet. Ndax ak jaamu Yàlla laa lay man dama fi sakku si Yàlla man ci daayira. Kon foofa waruma faa def lu divergent wala indi fa différent wala indi fa ak wuute wala ak jiyoloo ak nit daal. Du ma ko def ci mosuma fee werante nit, du ma ko sa def. Ndax damaa jàpp ne moom du ma dugg ci daayira ci jàkk dafa werante, kon su ma duggee ci daayira waruma fee werante.
Dëgg la.
Mosuma werante ci daayira.
Dëgg la.
Du ma ko mos a def. Ndax li ma jàpp rek mooy jaamu Yàlla lay def.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag su fekkee ne ñun ñëpp dañ ko xamee noonu. Kon li may jàpp rek mooy koo gis fii, xëy na peut-être da nekk nga ci loo xam ne moom newul ci loolu. Am na koo xam ne peut-être mënut a dugg ci ànd liggéey sëñ bi. Parce que dana jàpp ne peut-être xëy na fu ñuy joxee xaalis wala yu mel noonu. Te mbooloo du loolu, bari nañ ci nekk ñoo xam ne duñ joxe parce que amuñu ko, yoruñu ko, am nañ seen waaye am nañ seen yéene. Am na ñoo xam ne am nañ seen i xel yu rafet, am na ñoo xam ne mën nañoo defar, am na ñoo xam ne yenn saa yi ñu woo la téléphone Ne la nangam ak nangam, yenn saa nga dugg ci groupe wax après ñu wala rectifier la, ne la li nga wax noonu nangam ak nangam ak nangam ak nangam, yokk la xel. Kooku bu dee am na koo xam ne peut-être amul xaalis boobu, waaye moom mi ngi taxaw di ko di surveiller li ñuy def.
Am na lu mu am.
Waaw, am na lu mu am. Xam-xam, ay borom expérience. De façon ni ku ne la ñoo ne ci ànd liggéey sëñ bi.
Macha Allah.
Ba pare fenn fa nit dafaa ne ak la muy def bokkut ak la kenn def.
Jërëjëf.
Bokkut ak bokku leen fa ngeen jógee, bokku leen fi ngeen jaar. Xam nga, man daal li ma gis daal mooy nañ xam li sëñ, nañ xam li fi indi, xam li sëñ bëgg. Waaw, loolu rek la.
Mooy lépp.
Waaw, mooy lépp.
Jërëjëf, macha Allah. Kon mbokk yi, mel na ne yegsi nañ fi nga xam ne fi leen war a yëkkatee jataay bi. Ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon jataay bi, di waa ànd liggéeyal sëriñ bi, di kuréel goo xam ne mi ngi nekk fii ci kër sëriñ Khadim Mbacké. Ñuy def taxawaay yu am solo comme ni ñu ko xamee. Mel na ne ku topp émission bi da nga ci dégg jubluwaay bi, kañ la sosu, yu baree baree bari. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne rek nii lañ koy wéyale Wilaya Production bi, taxawaay yi nga xam ne moom la am ci kër sëriñ bi, incha Allah ba suba ànd ak yéen ba gàmmu gi jeex. Ñi ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, sëriñ Fallou, sëriñ Mohamed, sëñ Modou ak sëñ Amdilo ci coordination bi ak soxna Daba. Di leen fàttali rek ne bu leen fàtte mukk di abonné ci chaîne bu am solo bii di Wilaya TV. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.